Baye Balla te waxoo Alaaji Mbuub, loolu c'est impossible. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Bantamba TV. Bantamba TV bëri na ci ay émission yoo xamante ni dinañ leen ko jox, di leen ci bëggee. Waaye ñu ngi waaj a présenté beneen combat. Xam naa ne bu ñu ko defee nii léegi mu jeex. Mais ci kiri làmb na mën na ko, ci kiri fu mu ne làmb na mën na ko de. Ndeysaan ñu ngi waaj a présenté beneen combat, sixième combat de la soirée. Nee na septième combat nañu préparé. Waaw waaw. Waaw, mais combat jànkalaar bi moom moo nekk nii ci biir programme. Man kii bi man yéem na ma, programme bi yéem na ma. Moustique a ngi noonu. Kooku moom mooy Moustique. Ndeysaan. Mais Ada maa ngi lay siyaare.
Waaw, dellu ziar bu wér.
Mais ci loolu.
Waaye maa ngi sant Yàlla bu wér kay.
Mais li nga waxoon de.
Waaw, def naa ko de. Def naa ko de.
Mais combat bi daa gaaw.
Mais lamb la rek, man li ma liggéey rek. Damaa wóolu sama doole quoi, moo tax yàggul waaw.
Mais keroog bi li muy wax yëpp yaa ngi ko naan xamoo ma.
Non, xamuma woon. Tey jii rek la ma mënoon a xam. Billaay mooy loolu.
Bi moo nekkoon sa ñaatam combat.
Bi mooy sama deuxième combat fii quoi.
Dakar.
Waaw, Dakar bi mooy sama Deux victoires.
ñaata victoire? Waaye boo boolee lépp ak lii nga bëre feneen yëpp ñaata la?
Six combats.
Ñaata victoire?
Mosuma am défaite, lépp victoire la.
Macha Allah.
Waaw. Waaw.
Pourquoi nga yéex a ñëw Dakar?
Non, xama rek ñun moom balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk.
Waaw.
Waaw, dañuy toj fi ñu dëkk ba pare soog a.
Ngay laax lekk baa ngi fii Dakar.
Waaw, lépp benn la rek instant bi moom.
Waaw.
Waa fii na promoteur yi ñëw rek. Mooy loolu bàyyiwul.
Koo bëgg a bëreel?
Non, ku ñëw baax na.
Comme kan?
Fils de Mbaye Gueye baax na.
Fils de Mbaye Gueye.
Waaw, fils Non, man ak moom lam la, damaa gis muy laaj fils de Bem na ñëw ñu laale ba pare.
Mbaye boobu dangereux na de.
Waaw, maak moom combat la, pare naa de.
Na jaar ci yow.
Waaw. Pare naa de.
Mais préparation bi métti woon na.
Waaw, métti woon na, mais ñu ngi sant Yàlla parce que am na ñu ma jàppale. Ku ci mel ni monsieur le maire Ahmed Dieye, aw ma fayam. Jàppale na ma bu baax a baax a baax. Fallou Bagdaan moom tamit aw ma fayam. Waaw, Njànku Kerlaman aw ma fayam. Iba Biti Mak 2 moom it aw ma fayam. Ibou Kaare Mbay Sarr aw ma seen fey. Bamba Souran moom tamit président aw ma fayam. Mamour Ndiaye aw ma fayam, kontaan naa si ñoom. Déggu ma Alaaji Mbaaj moom tamit aw ma fayam. Génération 2011 aw ma seen fey. Ak écrit Malick si sunu waa écrit lépp ku jàpp sama combat rek waaw, su ma tuddul sa tur sax na nga xam ne waaw kontaan naa si ñoom Aliou Yacine, ñoom Bali Bado waaw. Victoire bi may naa ko sama yaay ak sama papa waaw. Maa ngi sant Galas ak Sita waa écrit Malick si bi ñëpp. Galas aw ma fayam bilaay, di sant sama boy yi may àndal lépp, di ko jiital ci sama mag Amet Naar ak Goote mi Abdou Yande Ajo, boy yi may àndal lépp ñoom Mbay Puy Kader Modou Ngom Fallu Ngom ñëwul tey, bëggoon naa ñëw mais dafa feebar. Mais bu dul dara nag ma am benn lu ma bëgg a jàllale quoi. Ñun waa Touba Toul dafa am benn naqar bu ñuy jooy parce que dañoo am sunu benn rak boo xamante ne waaw Issa la tudd, Issa Ngom bu dee Kër la man dafa réer.
Dafa réer.
Billaahi dafa réer. Emprunté camion la woon, dafa réer quoi. Di ñaan Yàlla nit ko, di wax état mu jàppale nu su loolu quoi parce que yitteel nanu xale bi waaw, yaakaar ay waajuram la woon quoi. Barki Yàlla.
Après dinañ ñëwaat ci yow, arbitre bi sifflé na combat bi.
Waaw.
Maa ngi yow ñoo xëy reporté, arbitre bi sifflé na combat bi.
Combat bi waaw, kan ak kanay bëri nii?
Jànkalaar numéro 2 ak caatu Kër Moussa.
Ah, mën naa neex de.
Waaw.
Kan mooy Jànkalaar?
Jànkalaar moom moo nekkee ak gauche.
Ah.
Waaw.
Waaw, mën naa neex de.
Ñoom ñaar ñu ngi doxee wet de.
Ñu ngi ci saako bi bëre lang daw na jël ko, jël bi baaxut de.
Jël bi baaxul ah.
Waaw.
Ndax dafa sori.
Ey, bu doon mën a kon jeex na bu yàgg. Laay léegi ba ma ko jëlee bu ma la dooree tànk daan la yow.
Ah.
Waaw, bu doon mën a njël bu rëy laa ko.
Nga jëlee ak ñu jëlee la ban nga gën a mën?
Lépp laa moon. Man ñi ma jàngal bëre ñoo mën a bëre. L'homme fort moo ma jàngal bëre. Ak étudiant ak sitame ñoom ñoo ma dugal si lam. Barke Seydina Mohamed.
Moo tax arbitre bi sifflé waat na.
Waaw, ñu ngi si ba léegi. Waaw.
Acca.
Ah, kenn ki de jël la boog, mais ki ci des moom. Daa mel ni mu ngi koy gis.
Mu ngi koy gis.
Mu ngi koy gis nice.
Mais taxawaay bi baax na.
Baax na, waaw, baax na. Aha.
Taxawaay bi Kon fi mu ne kenn ku ci nekk.
baax na. Waaw, baax na. Noonu waaw, baax na. Baax na. Waaw. Kii daa bëgg a door mais xam na ne bu dooree gan gi da koy song. Moo tax waaw.
Bu dooree.
Da koy song.
Da koy song.
Waaw, moo tax bëggut a door mais ni mu ko tafe nii ci saako bi baax na. Day arrière mbaa mu song ko.
Ok.
Waaw. Gisoo.
Xeex ba metti na de.
Waaw, door na ko une deux yu daal.
Ah.
Ah, door mu daanu de bañu ma ko si de, mën na see am de.
Mën na ci am.
Waaw, xeex bi ma gis.
Waaw.
Door mu daanu mën na see am de.
Dafa mel ne Jànkalaar moom mooy gën a xeex.
Ñaar yooyu kay benn si am, door mu daanu bala ngay door ñu song la. Daan la. Mën na see am de.
Mën na ci am, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi léewtoo. Ada Fass reporté loolu.
Bu tubaatul, Ada Fass bu tubaatul.
Bu tubaatul.
Waaw.
Mais tubaatul bëri na ay champion.
Waaw, bari na ay champion mais xam nga tubaatul dafa am ay champion yoo xam ne ñuy ñëw ba fii man la sum waay mooy loolu quoi. Après cata ciy dugg. Mais ñun moom ñun xale yi fa nekk nii bu ñu jàppale rek ay xale avenir lan dañuy dem si la.
Yow ku la jàppale mën na am dara.
Barke Yàlla, jàppale bi rek a des, ñu ngi jàpp mais nan gën a jàpp quoi. Mooy loolu, di ñaanal rafkaat Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan.
Ngunjaan la dëkk waaw.
Fooy bàyyeekoo tubaatul booy ñëw bërës?
Non, fii laa jógee, Colobane laa dëkk mais Rebeuss laa jógee quoi, Rebeuss. Waaw, di nuyu waa Rebeuss ak waa Colobane lépp nag. Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ba léegi. Jànkalaar la ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Kër Moussa. Xeex.
Xeex.
Waaw, des fois dañuy xeex.
Waaw, ñu ngi xeex xeex bu neex de. Xeexu benn benn la ñuy xeex. Ku ci saxal sab xeex accéléré rek. Boo sagantuwut nan la song de. Waaw.
Ñu ngi lewtoo.
Door mu daanu dee may xeeñ.
Door mu daanu.
Waaw, moo may xeeñ de. Mbala nga door ñu song la daan la. Ah, baax na, mën na see am de.
Ñu ngi lewtoo ba léegi.
Gis nga loolu la boog de, Sonko. Sonko. Sonko.
Mais ba duñ ko door mu daanu.
Ah, mën na see am de. Maa ngi nuyu Pimpi bu Ada Fass Pimpi. Atu ak waa suuf état signature bi dama leen a fàtte woon, maa leen nuyu bu baax. Waa poste Médine maa leen nuyu, safori Jakarta yi tey ñoo ma defal convent. Barke Yàlla mooy loolu noonu.
Ndeysaan. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi.
Ah, mën naa neex de.
Mais seen combat bi daa commencé yàgg de.
Combat bi waaw. Xale yi moom bu nu entraîné moom kenn du ñëw saax saaxee sa combat, loolu moo ci neex. Waaw, il faut
duñ ko bëgg a saax saaxee.
Ah, lam kenn du ko saax saaxee, lam dafa métti yow. Bilaay lam dafa métti. Combat bi diire na de.
Mais Caatu Kër Moussa.
Ñu ngi si lam ji ñoom ñaar ba léegi de. Jànkalaar moom daa mel ni daa am lu mu bëgg.
Mais Caatu Kër Moussa ah ñu ngi koy jéem a fàq. Waaye ba léegi Jànkalaar dafa bañ.
Ah, dafa bañ moom. Gisoo li muy tante si moom.
Waaw.
Da koy peese bu oyofee rek dina ko def lim ko bëgg a def. Aha. Faqo la boog, faqo mais loxo ñaar.
Mais fii bët a xaju fi.
Non, bot bi day fatu. Gisoo day fatu loxo bi bu jàppul quoi waaw. Mu ngi bëre de loolu de, buy ñaar léegi la njël am. Buy ñaar léegi njël am kay.
Da koo bëgg a génne.
Da koo bëgg a génne. Jooy naa ambulance bu tuubaatul li bu doon moom a jeex na bu yàgg bu jàppee ngéem ne. Waaw, mën na laa daan njël bu rëy.
Plaqué laa ilaaha illallaah.
Bërekat la, daan na ko.
Laa ilaaha illallaah.
Daan na ko jël bu rëy.
Yee, jël bi rëy na.
Waaw, waa Saalwa maa ngi leen.
Yee, jël bi rëy na.
Ko njël bu rëy kay, daan na ko njël bu rëy. Da
Yee, jël bi rëy na.
Da koo plaqué mu walbati ko. Waaw. Da koo plaqué mu walbati ko. Sama sinapoor yi nag damay na fàtte woon aw ma seen fee sama sinapoor yi. Barki Yàlla ñoo may jaay. Sama mafia yi waa Harlem Gauche, waa Ngoyaan, waa Salwa, waa Suufu Étage ak ñi may togal sunu waa kër. Tubaatul maa ngi nuyu jéeg ji lépp. Bilaay jéeg ji lépp maa leen may ñaanal. Fu ndaw Tubaatul nekk rek tey supporté Ada Fass. Maa ngi lay yéene jàmm, waaw, di la ñaanal. Di la wax ne nga gën a jàpp rek, Ada Fass sama Ada Fass la. Mooy loolu noonu.
Maa ngi lay kontaane.
Ok, kontaan naa. Mooy loolu, Fils de Mbaye Gueye na ñëw ñu bëre.
Waaw, Fils de Mbaye Gueye.
Waaw, na ñëw ñu bëre.
Kontaan ci yow. Ñu ngi koy kontaane bu baax. Caatu Kër Moussa moom moo daan. Moom moo daan. Bi ah.